Sax soreetul daanaka, waaye ba tey ci dossier Farba Ngom moom Omar Sow nga xam ne itam jamono ji daanaka yoon tegoon na ko fi loxo ci loo xam ne moo jëm ci wàllum ne ko bandum, maanaam daal la commencé fa yëkkati li nga xam ne moo nekk ay waxi xeet ak yi ni mel. Moom tey fa mu génn nag moo nekk nee na au sein de l'APR, maanaam biir APR ci jëm boppam dafa daal di am li nga xam ne moom la ñuy woowee ay traître. Donc moom nee na les traîtres de l'APR.
Moom mooy traître parce que moom moo njëkk ne ma wax ne Macky Sall daa takk ñaareel.
Ah.
Waxoon na ko.
Waaw, moo ko fi xam ne woon.
Moom mooy premier traître, moom moo njëkk a wax ne Macky Sall daa takk ñaareel.
Moom Omar Sow moo ko waxoon ci plateau bi.
Siiwal ko. Yaa waxoon ne Macky Sall ak Ousmane Sonko gise nañu ca teenu Baye Soogi, nga jël photo yaa ngi ne gars yi ne la kaay wala yoo ko nga dem damaa juum, damay fen, baal leen ma, gars yi baal la. Bërki dem nga ñetta wax waxi xeet, nga dem yóbbu la nga ne damaa fen, dama encore xam naa lii baaxul, baalati leen ma. Tey li nga wax du ñu saf, mu ngi ci kaso bool demagul.
No, génn na.
Fu dañ ko arrêté nii?
Génn na, non, arrêté wuñ ko, ma nga ca pôle judiciaire financier.
Taxaw ca buntu ba.
Ah, xam nga ne Farba Ngom mbokkam la moom, il faut.
Taxaw ca buntu ba.
Waaw.
Lu mu fay def?
Day soutenir mbokkam.
Day soutenir mbokkam.
Waaw.
Na fi indi attroupement. Moom bu dof dofloo ba defaat njaaxum ba justice ñu ko ciix, pare naa gis naaj bi moom Aliou Sow, Omar Sow.
Omar Sow.
Omar Sow moom ak Abou Diallo, ku ci dof dof ba justice ne war tiit ci seen affaire discours ethniciste yooyu, maa ngi leen déglu te nañ waxaat li ñu waxoon bu ndee ay góor lañ.
Mais Omar Sow nee na moom jamono ji ci luy andi jàmmi réew mi.
Omar Sow bu dee góor la na wax li mu waxaatoon, na bind li mu bindaatoon.
Ah.
Booy boobu Diallo bu dee góor la na bind li mu bindaatoon. Ñun lu ñu wax fi dañ koy waxaat bu ñu neexee. Ñoom ñaar bu nee ay góor lañ nañu bind li ñu bindaatoon. Tey la ñuy woo Farba, nañu bind li ñu bindaatoon.
Ña ngi ca buntu pôle judiciaire.
Nañu bind li ñu bindaatoon. Mu waxuma ñu dem wala ñu tëdd di nelaw, bu leen neex sax bu ñu dem, mais nañ jël seen téléphone, jël seen page Facebook, bind li ñu bindaatoon. Ku ci bind li nga bindaatoon dem kaso. Te li ma jaaxal mooy ku ci bind boo demee kaso boo ñëwee doo bindaat. Ku ci bind boo demee kaso boo ñëwee doo bindaat. Buntu pôle judiciaire boobu ñu taxaw waruñu faa taxaw, nan leen dégager foofu parce que ñii c'est des criminels ah.
Ah.
C'est des terroristes, ay terroristes lañ kay. Li nga def ci réew mi terroriste ko tane. Li ñoom li ñu def ci réew mi ñoom terroriste moo ko tane. Ay criminels lañ, rey nañ fi suñu doom démb.
Te terrorisme bi yéen lañ ko doon jiiñ.
Léegi nag ñoom ñoo ko yor léegi. Léegi nag ñoom boo moytuwul seen parti bi dañ koy dissoudre parce que parti terroriste la.
APR.
Ah, yow nga dem ba jël sa xalima di bind ci affaire de xeet, loolu terrorisme la.
Yoon da koy tere.
Terrorisme la.
D'accord.
Du dëgg. Buntu pôle judiciaire boobu ñu taxaw neen dañuy marché manifester woo xawma lu ñu fay def, nañ fa dégager, na leen fa gars yi jëlee parce que ñii attan nañ lu ne. Waa Macky Sall yi. Njaaxum gin def bi ñu nekk au pouvoir, njaaxum gin sañ a def tey mu ëpp doole.
Ah, nee nañ dossier Farba bi luñ ci am jël de.
Déggoo li ma la wax. Ñoom ñëpp nag dañuy ànd ak Farba ca kaso ba.
Dañuy ànd ak Farba kaso.
Ca kaso ba. Luñ ci am jël nan dem. Luñ bëgg ñooy leen dem leen manifester leen, dem leen taxaw buntu ba, daaji leen buntu bi, nan dem.
D'accord.
Lii ñoom li ñu def nii bu doon nguuru mag ñu duñ ko def. Pôle judiciaire nga taxaw ca buntu ba.
Yéen moom ñam ngeen lacrymogène, ñam ngeen bu baax.
Pour 4 millions Sonko naan na 3 millions yi. Moo tax foofu problème daa am foofu sax dañ fay topp Macky Sall ci wàllum jënd lacrymogène yi. 4 millions de lacrymogène yooyu noo ko mën a jënde sànni 3 yi Ousmane Sonko yàq suñu xaalis.
Yéen ñi lañ ko doon jox.
Waaw, loolu laa lay wax, sànni ko. Yàq suñu xaalis.
Yéen a takk woon jóg.
Lacrymogène 80 000 la jar, xaw ma 60 000.
Jiital
nga jënd ci 4 millions. Sànni Ousmane Sonko 30 millions yi. Léegi 30 millions yi, 3 millions yi nga sànni Ousmane Sonko. Léegi xaalis boobu, xaalis lacrymogène yooyu, kan moo ko war a fay? Macky yaa ko war a fay wala Sonko ko war a fay? Sonko sax war ko fay parce que da nga kaa tooñ.
Ñoom ñoo ko utiliser waaye ñun yéen.
Ñun lañ ko sànni.
yéen a koy fay.
Ñun xam ñun lañ koy fay te ñun lañ ko sànni. Te wur woon demee Macky Sall daa war a fay suñu lacrymogène ndax sànni lacrymogène ko xam da koo tooñ sànni ko lacrymogène te lacrymogène du loolu. Lacrymogène bu nit ñi jugee ci jug boo xam te ni jaarul yoon, loolu ci nga am droit daan ne ah xaama disperser leen. Mais seen lacrymogène ñoom lacrymogène yi ñu yoroon yu am kaani la, am poobar, am jimbo, lacrymogène yooyu ku ñu ko dóor te tem nga làqu.
Mbete kuy defar njambaan.
Loolu noonu la Israël lañ ko jëlee.
Dañ ci defoon Dakar wala?
Dakar ak limon yëpp ba pare di ko sànni ci biir garde corps yi. Génne xoolal lu garaaw. Génne lacrymogène tijji yëre garde corps sànni ko fa.
Ah, kon saf na. Ndey asu sax ñam na ci lacrymogène yi.
Génne Lacrymogène tijji ab néeg fekk génn ci néeg bi mos ñu sànni fa lacrymogène bi. Ban télé la ne moon tijji lacrymogène sànni ko ci biir studio bi, gars yi bokk bokk lépp am na nguuru Macky. Ay journaliste di wax ñu fekk leen seen télé ne leen coppet yóbbu. Ñun télé yi ñi favorableul et pourtant bu doon Macky ak jafe-jafe yi ngeen am, télé yi ñi favorable lu si favorable ba Macky Sall, Macky ak réforme bi ministre bi def, bu doon Macky day tëj télé yooyu. Bu doon Macky TFM.
Am na ñoo xam ne sax ñoom daanaka oui, dañ leen doon jaay doole.
Maïmouna Ndour Faye, télé Bougane Ak yeneen télé yooyu, bu doon nguuru Macky moo defoon réforme bi ni ne ñii am nañ ay kayit, ñi am ñu kayit, tëj na télé yooyu.
Mais ñun dana leen amu leen ay kayit sax, mais ñu leen régulariser parce que da ngeen a jël ay doomu jàmbur di leen liggéeyloo, d'accord nañ, mais ñi ngeen di liggéeyloo, jox leen seen àq ak seen yelleef. Journalistes yi, li ñu war a njëkk a kaas mooy seen patron de presse yooyu di politique, nañ leen jox seen àq ak seen yelleef. Jeune reporter nañu kaas. Léegi nag xam nañ situation réew mi fi mu toll. Mais léegi métti bi jeex, ndax 100 000 barils ci gaz bi dañ koy commencer raffiner. Kon cela veut dire mooy fii ak ay fan yu néew wala ay weer yu néew, courant bi dina wàcc bu baax a baax a baax.
Ah, ñoo ngi xaar.
Stratégie yooyu lañ amul woon, mosuñu raffiner ñun. Lu ñu jël di koy jéggaani. Tey ñun suñu centrale yi yëpp ñu ngi jëli seen gaz, ñu ngi koy jëlee ci bitim réew, te ñun am nañ gaz. Gaz bi ñuy jëlee Sénégal yóbbu ko bitim réew. Léegi nag ci gaz boobu la ñu demee encore jënd, te mën nañ ko jël, mën nañ ko raffiner suñu bopp. Te ci loolu la ñu nekk. Léegi nag syndicaliste yi nañu dal tuuti balaa maa dee ma dégg ñu naan gouvernement bi du gouvernement bi ngeen signé benn protocole d'accord. Seen protocole d'accord yépp yéen a ngi ko signé waa Macky Sall yi. État nag continuité la, mais liñ fi fekk wax nañ leen ko. Wax nañ leen li mën a nekk ak li mënul nekk, parce que tamit nit doon da ngeen wax dëgg, doo leen fen. Gouvernement bi, président Diomaye wax na leen li mën a nekk ak li mënul nekk. Léegi nag ñun ñëpp dañoo tey dañoo war a nekk ay patriotes hors pair. Patriotisme boo koy wax, mënoo cee génne enseignant bi. Patriotisme boo koy wax, mënoo cee génne médecin bi. Patriotisme boo koy wax, mënoo cee génne militaire bi. Trois socles yooyu, surtout trois socles yooyu, ñoom booy wax patriotisme mënoo leen cee génne. Enseignant yi ay jàmbaar lañ, dëgg la. Ah, alhamdulilah, am seen salaire am na fu mu toll, am na fu mu toll, d'accord nañ. Bu ñu sañoon tey salaire yi, enseignant bu génn rek 500 000 francs mooy doon sa premier salaire. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Allemagne enseignant yi lañ gën a fay. Loolu lépp dinañ ñëwi nànk-nànk. Mais yéen tamit jàng ngeen. Ay kilifa ngeen, ay jàngalekat ngeen. Kon jàng ngeen, xam ngeen, mën ngeen a lire rapport. Gars yi, rapport bi ñu génne muy Cour des comptes bi. War na tax nag, war rapport bi war na tax ngeen surseoir lépp li ngeen bëggoon a def. Parce que bu ngeen fekkee ne ngeen yëngal gësam, dañ leen bàyyi ngeen gësam rek. Après bu ngeen gësamee ba sonn, da ngeen toog, parce que xaalis boobu ngeen bëgg ñu jox leen ko, mënuñu leen ko jox. Amu fi.
Actuellement ak li ñu dévoilé.
Amu fi, amul xaalis bu leen di jox. Ñoom alhamdulilah ñu ngi fayeeku salaire, sant Yàlla. Mais instant bi amul xaalis, benn xaalis bu leen mën a jox pour ay indemnité ay d'accord wala.
Mais Farba Ngom li mu yor, est-ce que aussi bu ko joxoon Macky Sall ne ko xaar ma jox la
Farba Ngom li muy yoree leen rek lañ ko ci war a doyee. Farba, réglé naa sa cas, kaso boobu mën ngaa rëcc.
Kon yow daal da nga jàpp ne nii moom coûte que coûte il a fanaan.
Kaso la jëm, mais mën naa réglé kaam.
Noo koy réglé?
Mën naa ko proposé kaam.
Noo koy proposé?
Xam nga laa koy proposé.
Lan?
Dëkk bu mu dem tabax fa hôpital.
Waaw, bu ko tabaxee mbaa dina ci boole équipement.
Dëkk bu mu dem tabax hôpital, équipé ko hôpital niveau 3 laa la wax nag, mën na ko.
Dans les 14 régions.
Mën na ko. Dëkk bu mu dem, Farba Ngom, dëkk boo dem mën na laa bàyyi, mais dëkk boo dem tabax fa hôpital.
Loolu daal
Dernière génération bu ko defee ñu bàyyi leen. Maa ngi doon wax sànq li am solo ci gars yi revendiqué. Enseignants yi nañu may tuuti.
Dañ leen may tuuti.
Seen ay indemnité dañuy wax ak ay positionnement yëpp, gars yi nañu ko def. Fi réew mi toll moo tax il faut yéen tamit ngeen dawal sens du patriotisme bi ngeen am. Am ngeen ko, d'accord, nangu na leen seen patriotisme, faa ngeen dawal sens patriotisme boobu. Tey militaire bu ñu toogoon 3 mois fayeekuñ, duñ manifester, duñ kaas. Heureusement am na ñoo xam ñu ngi xeex pour ñëpp di mën a jot seen salaire, malgré kii bi bari na emploi yi ak ñi ko gars yi recruter. Lu leen neex lañ def. Leen li mooy enseigne sama mbokk étudiants yi. Koroog maa ngi koy wax fii. Koroog maa ngi koy wax fii. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne nii étudiants yi yaa leen di dundal, yaa leen di fay bourse, yaa leen dëkkal, yaa leen jox courant, yaa leen jox ndox ñu jàng. Ma bu ma déggee booy Sine Saalum yi ñuy kaas, man dama jekk ba saa ma ne booy ñoom, mais lu ñuy kaas?
Nee nañ bourse
Booy Sine Saalum yi waxuñu waxi bourse de.
Waxi lan la ñuy wax?
Ñu ne 1800 nouveaux bacheliers yi nga xam ne leen orienté université Sine Saalum, booy duñ ñëw rejoindre parce que amuñu amphi, amuñu fu ñu dëkk. Waaye léegi ñoom ba ñuy rejoindre dafa amoon amphi. Booy université Sine Saloum, booy étudiants yooyu, ñoom ba ñuy rejoindre université Sine Saloum, est-ce que dafa amoon ay amphi?
Non.
Xelkom lañu am amphi, Kaffrine ak fan, Kaolack, comprendre nga? Quatre sites lañu am amphi, fa lañu booy dëkk, d'accord.
D'accord.
Léegi nag ñoo loolu du ñun pour ñu achever travaux yi, mën nañ ko, ñu ngi ci. Mais loolu da ngeen di wax ni ñi fi nekkoon 12 ans indi seen université, la moo tax eggale wuñu université yi ba pare.
Même bu Ziguinchor chantier ba tey.
Waaye dama ne la moo tax ñoom eggale wuñ ko woon.
2019 la commencé.
Poste de santé bu Jaxaay depuis 2014 xaw ma ñaata at mu ngi fa toog ci 1 milliard. Poste de santé bu Jaxaay Dakar Kër Massar. Ñoom bu étudiants yi li ñu war na wax mooy lan moo tax ñoom eggale wuñu kii. Léegi yéen seen i jeunes frères am bac, ñu war leen orienté foofu, ngeen ne ñoom kenn leen orienté, même bu leen orienté duñ dugg si, duñ jàng si. Loolu moo tax ngeen di manifester.
Seen i rakk yu war a ñëw def première année, yéen seen ngeen war a dem sacrifier wu, dem tëdd ci suufu table yi, bàyyi leen ñu tëdd seen i lal. Heureusement yéen am ngeen amphi, yéen ngeen ne seen problème transport bi ngeen yor, transport bi leen jox doyul, mais niñ fekkee réew mi moo tax te transport bi gars yi moom lañ leen doon jox. Comprendre nga?
Oui.
Kon ñoom tamit nañ dal tuuti. Sénégal da ngay gis étudiant buy jàng.